Day sangu.
Diggante Zarko ak ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. Mbokk yi, toftal ci ay combat yu neex, combat yu am solo, buñ fi lim buñ fi jógee. Siteu bu Ngor. Mu jëm ci combat bu am solo. Combat la boo xam ne waa Ngor fonk nañ ko, bëgg nañ ko. Combat la boo xam ne mbokk yi, Siteu bu Ngor am na fu mu ko mën a yóbbu, ndax am na fu mu jógee. Tapha Mbeur am na fu mu jógee, am na fu mu bëgg a dem. Mbokk yi, ñu may ñu ak teew lu tuuti rek. Siteu bu Ngor wax ak li nga xam ne moom lay fas yéene waajee le 12 bi incha allah. Siteu, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo mbokk am internet yi lay seetaan.
Yaa ñu leen di fay. Wax na gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi. Sant suñu ñaari waajur, sant jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Fall, raw la ko sëñ Matar Fall. Ñu nuyu àdduna yëpp. Yow rawatina képp ku teew fii si open press bi ak ku bëggoon ñëw am la téye. Waaw, maa ngi jégalu samay supporters yëpp. Waaw, di leen jégalu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di nuyu nag Ngor ñëpp nag, rawatina tàmbalee si imaamu raati ba suñu solo maire, chef de village ñëpp, maa ngi sant di leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, rawatina nag, waaw, di am lu may lancé waat rek. Waaw, mooy suñu grand Xeeru Ngor. Xam nga, ma koy jàllale waat rek, di ko wax ne waaw, sonn nañ si quoi, ba soxlaa nañ ko tamit suñu biir. Waaw, di ko wax ne nañ ko geesuwaat. Waaw, ñu mën ñu doolelaat, di ko bi gën a amaat sécurité. Waaw, ñu si woo état lépp. Waaw, ak doomu Ngor yi fa nekk yëpp nag si koso beeg lépp. Waaw, ñoom Alsane Fall, Alsane Fall tamit. Waaw, ñoom ñëpp. Waaw, ñoom Ala Njiije. Waaw, ñu Ala Njiije, ñoom ñëpp. Waaw, ñu leen wax na leen gars yi gën a taxaw, incha Allah rabbi, képp kuy doomu Ngor rek ak foo mënta nekk rek. Waaw, ñu lay sant bu baax a baax.
Macha allah, macha allah, Siteu, jaajëf. Mais Siteu, sama première question, da ngaa jëm ci bis bu am solo, jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa Ngor am na fu ñu la doon xaar. La fois passée nga ñëw ci ak naqar, ñëw ci ak défaite. Tey nga jëm ci combat boo xam ne ki ngay bëreel, ñëpp dégg nañ mu ne moom moo gën a soxla, parce que dafa ñëwoon war a wane preuve am ci digganteem ak ki xam ne moom mooy Mor Kankang. Yàlla dogal mu ñàkk. Tey ngay jëm ci bis boo xam ne ki ngay war a dajeel dafa ñàkkoon, yow nga ñàkk, nga ñëw. Ñu gis Tapha Mbeur boo xam ne dafa pare, Tapha Mbeur bu liggéey endurance physique, doole. Tey ñu gis Siteu bu Ngor mu mel ne ku xaw a wàññeeku ci dayo bi mu tolloon combat mook Tapha Mbeur par rapport mook Diop 2 par rapport ak combat bii mu jëm. Tey bis bi mu mel ne am na fu mu la toll, am na fu mu toll waa Ngor. Ngay daje koo xam ne dafa ñàkkoon bëgg ñëwaat, lan lay def ci yow?
Waaw, ma ñàkk, ma ñàkk rek. Waaw, maa ko gën a soxla bis bi, maa ko gën a soxla. Ki nga lay nekk fii nii yëpp.
Waaw.
Ah, ma daan Tapha Mbeur sax mënu ma leen fay li nga boor bi ma leen ameel. Kon maa ko gën a soxla. Bu laajee bakkan si géew sax dama ko fay bàyyi ci kàttanu Yàlla.
Ñu dégg mu ne moom li mu liggéey, yow liggéey woo ko, te bu dee liggéey rek moom mooy maye ndam. Bu jour ba dalay duma, dalay daan, ndax moo la ëpp doole.
Waaw, moom li mu liggéey.
Waaw.
Kii gën a def ay coono.
Waaw.
Kii gën a liggéey si entraînement.
Waaw.
Kii gën a fere si entraînement, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ok.
Waaw.
Ñu gis sa combat passé da nga tukki woon, ñëw liggéey, xaw a jël masse tuuti. Combat bi ñu gis ni fii nga ko préparé.
Waaw, fii
lan la staff bi ñoo la digal loolu wala?
Kon maa si ginnaaw gars yi rek, bii passé lépp fii laa ko waajalee. Waaw, Sénégal fii laa ko waajalee. Waaw, di nuyu waa Dén, commune Bambilor bi yëpp. Waaw, maa ngi nuyu waa Dén ñëpp, di ko teg si grand Modou Faye mii, ku baax la. Taxaw na ma guddi, taxaw ma bëccëg, mu metti trop. Àndandoo danañ ma seere, mu metti trop trop trop. Waaw, di nuyu waa Dén ñëpp, di ko teg si loxoom. Waaw, mu metti loolu woon quoi. Préparé bi metti na woon, mais sant Yàlla, kon te yegg si nañ ba dernier moment yi, taw feex rek, incha Allah.
Macha allah, ñu gis bis bi waa Ngor fonk nañ ko. Tey Siteu bu Ngor boo duggee ci stade bi da nga xam ne ñi ko doon topp ba léegi ñoo continuer di ko topp, donte ci defet la jógee. Bis bii nga jëm, waa Ngor loo leen ciy wax?
Bés ñu ma jëm du dara, ñii dañ maa bëgg te Yàlla tax. Am na su lu ma jógee mu metti trop, am ñu rek yi leen nag, mais taw feex, yal nañu Yàlla suturaal rek, incha Allah rabbi.
Ñooñu rikk la, est-ce que yaa ngi leen di bàyyi xel ci lii nga jëm?
Moo tax ma teg sama nafsu 313 jixaat, incha Allah rabbi.
Suwaa bi, est-ce que Tapha Mbeur la woon?
Kon maa ngi si làmb rek, ku ma làmb boole rek. Waaw, ku ma làmb boole ak Ngor, kuñ bëgg rek, samay fans, samay supporter, kuñ bëgg rek. Waaw, parce que drapeau bi moo ñu soxal, drapeau bi la ñuy xeex, mooy lii. Waaw, mooy bleu jaune.
Ñun li moo ñu intéressé muy Ngor. Waaw, ñun mënuñu am lu gën Ngor, mënuñu am lu sut Ngor. Lu ma waxoon rek mooy sama làmb ji jël naa ko, du ma lim kenn, jël naa ko làmb ji jox ko Ngor, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen, muy paa ak mère, lépp jël naa làmb ji jox leen ko. Ku si am sa secret bu wéetoog Yàlla rek, maa lay tàllal lo samay loxo. Waaw.
Sa combat passé, ñu gis ni xeex moo la ko ñàkkloo. Da nga ñëw xeex ak Diop 2, mu dominer la ci xeex bi. Ñu bari ne daf la humilier. Est-ce que combat bi ñu ngi ciy xaar Siteu bu Ngor ñëw taxaw samp jaaga ak Tapha Mbeur?
Loolu war a ñàkk ñàkk rek la. Jàpp naa ay mbër mi jàpp leen daan defuñu dara. Loolu war a ñàkk ñàkk rek la. Làmb moom booy daanu yaa ma gën a xam li si kanam mooy lépp, incha Allah rek.
Combat bi, est-ce que mën nañ ci xaar xeex, nga taxaw xeex ak Tapha Mbeur?
Waaw, si kàttanu Yàlla rek, nu mu aajowoo rek. Waaw, ñun daal nañu Yàlla suturaal rek, incha Allah rabbi. Instant bi loo waajal ba heure bi moom daanaka moom li ma si mën a waxaat mooy samay supporter nañu waaj rek. Man loolu rek laa mën a wax instant bii nii, mais du Tapha Mbeur, du Mama Mbër, du Demba Mbër, du keneen ak keneen. Waaw.
Moom nee na combat bi ci mystique nga ko teg. Bu dee ci mystique nga ko yaakaar, demal nga fori.
Waaw, Yàlla baax na daal. Yàlla baax na, incha Allahu rabbi. Waaw, ku nekk daana ànd ak ay mbokaam rek def li mu war a def. Làmb daal yëf yooyu la quoi. Waaw, lu ma ko wax tooñ ko tamit, incha Allah.
Macha Allah, structure bi la tëgg ngay bëre ci journée boo xam ne yaakaar naa ku ne bëgg na ci bëre, nga ciy bëre, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li ma siy wax mooy li ma si waxoon rek, desalatuñu dara. Amaana ñu ñoo leen desal. Li leen desal mooy samay supporter. Li may wax rek, waaw, làmb ji Ibra nee na làmb junne la. Waaw, kon nañ teel a sangu ba set, ku si nekk defal sa t-shirt bu seer, jël sa junne wala sa 2000 def ko sa poos. Kuy dagg loos dagg loos, kuy dagg faneen dagg faneen quoi. Loolu rek laa leen desel, incha Allahu rabbi. Te ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Waaw, Ndakaaru yëpp ñu ngi koy waajal daal, fukki penc yeeg ñaari 121 tund lébu yëpp ñu ngi koy waajal, banlieue bi loo war dina jàmm gën fépp ñu ngi waajal bis bi, incha Allah. Waaw, maa ngi woo jàmm gën tamit bu baax a baax, mafia Onda bi. Waaw, di ko teg si loxo Maysa.
Gars yi, ku ci am question rek mu ñëw. Babacar Alburax.
Siteu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la jaajëfal bu baax a baax. Dañoo gis da ngaa jël combat bi, ñu bëri ne combat bi risque la si yow. Ba pare ñu gis ne dafa mel ne da ngaa mel ne ku wàññi poids bi par rapport ak adversaire bi. Ñu bëri ne da ngaa ñëw pour bëre si, wala da ngaa ñëw tey fas yéene yóbbu li nga xam ne à l'issue mooy adversaire bi, wala parce que gis nañ sa combat bi passé li nga dégg Diop 2, loolu moo nga xañ ñàkk li nga xamante ni mooy poids dalaa sàcc doole si combat bi. Est-ce que dafa am tamit bu la sàccee doole si combat bi tamit du am lu la si
Macha Allah.
Waaw, mooy loolu, yow yéen a koy gis rek, mais ñun si liñ nekk lañ war a nekk rek. Dañoo tegu si ay loxo, li ñu war a liggéey la ñuy liggéey, li ñu war a def la ñuy def. Waaw, xooluñu si lii, xooluñu si lële. Jël poids boo moomul, jël loo moom moo ko gën quoi. Waaw, jël loo mën a bëree ba temps bi jeex moo ko, waaw, moo gën loo bëree lu xamante ne bu arbitre sifflé yaa ngi xiixat. Ñun daal ay athlète lañ quoi. Waaw, ay athlète lañ, li mu laaj la ñuy def. Dañoo am ay kilifa, suñu loxo kilifa la ñuy tegu, te suñuy kilifa bëri nañ si làmb ba génn si làmb, kenn yebu leen si làmb. Kon du leneen ak leneen ak leneen quoi. Kuy taxaw taxawaayu ko su bëgg a corriger ak yooyu, non non, ñun ñoom la ñuy déglu. Mën nañu am lu leen gën. Père Ibi Diop mënu ma ko am lu ko gën.
Mais nag ñu gis ni, est-ce que xam nga combat bi tamit fu mu la mën a yóbbuwaat ci làmb? Parce que dafa am foo xam ne foofu nga nekkoon ci làmb, nga jékki-jékki mu mel ni donte nag génn fi nga la ko war, mais dafa am benn pas boo xam ne da ko teg dellu ginnaaw. Te boo ñàkkee combat bi, est-ce que xam nga fu mu la mën a delloo ci làmb? Waaye nga gagné combat bi tamit, est-ce que xam nga fu mu la mën a indiwaat ci làmb?
Làmb yi man sant Yàlla laay def sama carrière. Yee ñi ma débuté ndool yëpp, amaana waaw, Yàlla def na li mu def si ñoom. Waaw, Yàlla man, waaw, ñi ma débuté ndool ñëpp si làmb, Yàlla def na li ñuy def ñoom, ñu ngi ba léegi ñu ngi bay seen waar si suuf. Yàlla tey yëkkati ma, damay sant Yàlla rek. Kon du leneen. Waaw, làmb ji fu may yóbbu ak fu may lépp xam naa ko. Waaw, di sant sama papa ji nii, ku baax la, Medoune, père Medoune, papa Faga la, ku baax a baax. Maa ngi koy sant bu baax. Waaw, làmb ji daal fu mu mën a yóbbu mooy fu mu mën a jëlee rek. Waaw, ñu ngi siy xaar Yàlla bu baax a baax, di ko tàllal suñuy loxo bu baax. Loolu kese la, waaw.
Jili mu ñëw.
Siteu, maa ngi lay nuyu. Damay bëre koo xamante ne yaakaar naa ne làmb fi mu toll nii Parcelles Assainies la samp baax. Mu nekk poulain wu le roi des arènes Modou Lo. Doon xale boo xamante ni dama ko laaj, mu ne ma li mu liggéey ci làmb tollu fa ci làmb. Bu làmb waxoon dëgg, du Siteu bu Ngor laay bëree ci làmb. Mu waral nee na combat bii mu jëm dafay fëgg buntu ay millions, te buntu ay millions yooyu du yow mi yaa koy tere fëgg. Une fois arbitre ne prix mu dox sa kaw, duma la, daan la, def la comme ni mu def ay morom. Siteu, lan nga war a mën a wax waa Ngor ci combat bi nga xamante ni combat capital la ci sa carrière?
Macha Allah. Lan ngay teg ci loxo waa Ngor?
Waaw, moom mayuma changé, damaa liggéey ba yegg sa si moom. Amaana bi muy bëre ñu ngi si leneen ne xooluñ ci waruñu sax làmb.
Waa Ngor, li mu leen wax mooy li mu leen waxaat rek. Yaa man maa leen desal, ñoom desalatuñu ma dara. Ñëwal nañ ma open press, génneel nañ ma, jàppale ma, jàpp génneel nañ seen poos. Kon ñooñu man maa leen desel. Yaa li ma leen desel mooy bés bi jot, incha Allah rabbi, yaa ñu dem jëli ko si kàttanu Yàlla, incha Allah dimanche indiwaat ko fii nii si kàttanu Yàlla, waaw.
Macha Allah, mu mel ne gars yi daa mel ne mën na de question yi. Waaw, fi may wax mooy bëreeg Tapha Mbeur, wàññi poids, est-ce que du risque?
Li ma la wax sànq rek boobu maa ngi siy tontu si tontuwaat. Nee naa la man entraînement laa am, samay kilifa laay bu ne ma defal lii, lii la laaj, lii la laaj, lii la laaj. Kon man aw ma dara lu may tiit si loolu wala dara. Ma ay sentir sama yaram loo xamante ne daal mosuma ko sentir si làmb bi ma daa ak nekk si ba léegi. Maa ngi sentir loo xamante ne mosuma ko sentir muy Waaw, Yàlla baax na daal.
ci combat bi.
Kon ay nii la man lijjantuma loolu. Moom li mu indi ak li mu liggéey, loolu moom la. Waaw, di woo koñam fi mu dëkk sax ak Parcelles ak lépp, maa leen di woo, rawatina Cambérène, maa leen di woo bu baax a baax.
Biir koñu Tapha Mbeur.
Waa Cambérène maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mu mel ne Siteu dafa am lu nekk ci moom, lu mu bëgg a génnee, lu nekk ci moom lan la?
Non, du dara, sant Yàlla rek. Yàlla baax na. Waaw, amaana day gën a yàgg rek muy guddi di jégalu. Waaw, di leen sant yéen ñëpp, journaliste rek lépp, maa leen di sant bu baax a baax. Seen liggéey rafet na. Waaw, yàlla na bu leen fi dara jot, yàlla na ngeen ñi ngeen ñëwee, yàlla na ngeen ko ñibbee noonu si jàmm ak salaam. Waaw, si kàttanu Yàlla, di sant ñëpp nag. Raw moo moom lépp, moo moom lépp, moo moom lépp, na jël lépp, na jël lépp si kàttanu Yàlla. Bu arbitre sifflé dinañ xam kan moo ko daax ak ku ko daaxul si kàttanu Yàlla. Xam nga, di sant ñëpp, di gërëm.
Nga gërëm rek.
Waaw, rawatina di woo Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Travo, 121 tundu lebi yëpp maa leen di woo. Comprendre nga? Rawatina Medina, Gueule Tapée, Asalem, Fass. Di sant sama boy Fass asiko yi, maa leen di sant bu baax a baax, di ko teg si loxo Njaago ak boy Waxaam yi tamit, maa leen di sant bu baax. Comprendre nga? Di sant Di sant boy Derkele, maa leen di sant bu baax.
Siteu, am na ku la bëgg a poser question de.
Comprendre, di leen gën a woowaat si làmb ji.
Na gaaw rek.
Mu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal waa Ngor bu baax a baax. Siteu, Dañu gis léegi ndaw rabin bi daal di daw.
Ñëw ci question bi.
Ñu gis nga tuur xewal. Lan la Siteu yëg ba tuur xewal, lan la?
Macha Allah, am na solo. Lan nga yëg ba tuur xewal?
Waaw, dara, sant Yàlla rek. Nañu dara la ñuy yëngal parce que dara la ñuy dox, si la ñuy dund. Fii koo fi laal, laal nga keneen.
Waxal, waxal.
Waaw, loolu dong la daal, taw feex rek.
Waaw.
Nga jëm ci combat boo xamante ne nii ci sa carrière, combat bu am solo la. Nga xam ne Siteu bi jógee ak ndax Siteu sa adversaire ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur, deux signatures yi nga xamante ne moom ngeen def, dañu gis adversaire bi da la minimiser, boo waxee moo ëpp doole, moo mën te bisu la la fay xew moo ko fay def.
Waaw, ëpp doole ak moom si làmb lañ ko fekk, si làmb lañ koy bàyyi. Ni mu ma koy waxee noonu laa koy delloowee rek saa su ne. Kon loolu noonu yaa ma gën a xam. Waaw, amaana muy gën a guddi.
Waaw, gërëmal, sant ak gërëm.
Ku nekk am na lu mu war a doxee gi. Di sant sécurité yi fi nekk nii. Waaw, di leen sant bu baax a baax. Di ko teg si loxo Touré ak Maguette. Comprendre, di leen sant bu baax. Di sant Ngor yëpp. Waaw, di woo tamit Ngor, dama waxoon ne jël naa làmb ji yëpp, na leen Ngor am yéen a ko moom. Waaw, ñu def ñu ñaaka def. Waaw, ku ñëw ñaaka ñëw, jël naa làmb ji jox leen. Xale laa rek. Waaw, xale bu ndaw laa. Tolloo ma fu may amee ak fu may ñàkkee. Comprendre nga? Mais maa leen di gën a sàkkuwaat ak ñaan bu baax a baax. Di woo Ndakaaru yëpp, 121 tundu Lebu yi. Sama booy derkele yi, maa leen di woowaat si làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw, di sant ñi may ñaanal bu baax. Ñi may ñaanal ñëpp maa leen di sant. Ak képp ku may ñaanal gisuma la rek, maa lay sant bu baax a baax. Di leen wax ne nañ gën a yokk ñaan rek. Xale laa rek nekk si làmb. Am lu ma bëgg, am lu ma bëgg indi tamit sama gox, am lu ma bëgg indi tamit samay dëkkuwaay. Waaw, di wax ne Yoof nañ gën a mobiliser génn nag. Waaw, Yoof nañ gën a mobiliser génn. Waaw, ngandaayoo seen junne. Waxaam tamit nañ gën a génn mobiliser ngandaayoo seen junne. Taraawo tamit même chose, nañ gën a génn ngandaayoo seen junne. Kaar yaa ngi fi. Waaw, rawatina tamit Ngor. Waaw, ñoom desalal suñu ma dara, man maa leen desel. Comprendre nga? Ak Almadi yëpp nañ gën a génn mobiliser, incha Allahu rabbi. Waaw, di woo ñi may jàppale ñëpp, rawatina Ngor diaspora bi. Képp ku nekk si diaspora bi rek doon doomu Ngor, maa ngi lay woo si làmb ji, rawatina sama yaay Khady Diop. Waaw, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo Omar. Di woo ku si mel ni Omar Baba Aram, maa ngi koy woo si làmb ji moom tamit bu baax a baax. Bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di woo Ibou Ndar, moom tamit maa ngi koy woo bu baax. Yow di woo Xobe, maa ngi koy woo bu baax. Yow di woo Dëgër, moom tamit maa ngi koy woo bu baax. Ñoom Mbaw, ñoom Mbay Kanté, ñoom Cheikh, comprendre nga, ñoom Boy Bawal, ñoom Dubun Dubun bul doon ngaax nag. Woowaat naa la, woowaat naa la. Waaw, lamba ji woowaat naa la si, te bëgg naa balaa may génn fii message bi ñëw, incha Allahu rabbi. Maa lay woowaat si lamba ji bu baax a baax, comprendre nga.
Di sant sirif yi nekk Ngor yëpp, sirif yëpp nag, képp kuy sëtu yonente bi rek, di ko teg su loxo sirif wolu na. Waaw, ak ñi may ñaanal ak ñëpp. Waaw, sama yaay aji bëgguma ba ngay woowaat si làmba ji moom tamit bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne tamit daa moom tamit, waaw, bu Farba Ngom moom bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Saa yu ma jaaxlee, comprendre nga, mu jàpp si affaire yi. Kon ma koy sant bu baax a baax a baax a baax, amu fayam. Comprendre nga, ma koy santaat bu baax a baax a baax ak famem yëpp. Waaw, di woo daal ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, di woo ñëpp ko bëggu dégg message yi man si jàpp rek, ñun lay woo si làmba ji.
Kon rendez-vous.
Waaw, rendez-vous incha Allah dimanche. Waaw, añi teel a pare. Gars yi teel a génn, incha Allah rabi, ñu teel a dem stade, incha Allah rabi.
Jaajëf Siteu.